Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu bu baax kilifa yi fi teew, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdou Aziz Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, moom Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér. Di ziar bu baax Sëriñ Abdoulaye mii nga xam ne moo jiite liggéey bu tedd bi, mbokkam mu baax mii. Di ziar Sëriñ Abo Bousso, mbokkam mu baax mii itam nga xam ne liggéey bu Touba ca kanam ràññee nañ ko ci bu baax a baax. Di ziar bu baax njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew, tàmbale ko ci Sëriñ Moustapha Fall moom Sëriñ Abdou Sakkoor. Di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Ku am yitte ci murit yi, ndax fu murit yi ne mu fekk leen fa. Noo ngi koy ziar bu baax Fall, di ziar bu baax sëñ Mbay Fall moom sëriñ Gunda, moom sëñ Mour Fall Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu ci sawet di sa doom. Gis naa fi léegi sëñ Ablaye Fall mu sëñ Xalifa mu sëñ Modou Mbenda. Di ziar nag murit yi fi teew, ci sunu bàyyi murit ñaa buñ ko tuddee dana yóbbaale mboolem murit yi fi teew yépp. Jël nuyoo yépp nag teg ko ci sunu bàyyi sëriñ Abbas Dieye mii ak sunu wayjuru sëriñ Xaadim Mbegere, bàyyi ko ba Hollande, di sëtub sëñ Mahmoud, waaye di alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax murit yi Belgique yi ak murit yi jógee Hollande yépp ràññee nañ leen ci liggéey bii nga xam ne ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale woon ci sëriñ Cheikh jëmm ba ci sëriñ Amdi Moodu Mbend, moo na ko sant maag sëriñ Aline Badara Ndim mi. Yaakaar naa lii du guléet, donte na ci dëkk bi, waaye Belgique moom min nañ suñu jotaay ak ñoom lool. Waaye di sant bu baax, kàddu yu du bari ndax jotaay bi yàgg na, te sunu kilifa yu baax yii ku ne xam na ne ci ay yitte lañ jóge ñëw ci bis bii, ndax bis bii li leen fi indi mooy sot sot ci li seen maam bëgg tey, muy kër Serigne Touba. Ndax ku xam Sëñ Abdou Aziz, xam liggéey bi muy def ci Europe bi yépp, di ko def fu ne ci àddina bi, xam ne kuy liggéeyal maam Serigne Touba la, kuy tasaare njàngaleem maamam Serigne Touba la, kuy yaatal liggéeyam maamam Serigne Touba la. Te li ci gën a yéeme nag mooy fi mu gën a fi mu ko soxlaa fa la koy defee. Ana fi mu ko soxlaa mooy nun mokk nan. Am na loo xam ne kenn dootu na ko wax nun liñ fiy toog di waxtaan yépp, kenn maanaam murit bu bëgg ci mbokk mboroomu muritam rek ngir di ko soññ la. Waaye nag moom dafa am ruq bu muy liggéey la Serigne Touba, mooy ñi nga xam ne Serigne bee leen moom te dañ leen a war a jëli, moom da leen di yóotu ji, moom muy nasaraan si. Léeg-léeg ma seetaan lu am solo di ko wax Sëñ Aline Badara Ndim mi, dem ci ñu weex ñi nga xam ne sëriñ bee leen moom. Teg loolu Cheikh Ibra ko waxoon. Daa am ko mas a bàyyi ko Amérique, ñëw nuyu ko, jox ko addi ju bëri ci njaareem, ne ko man Amérique laa bàyyi koo Fall, ñaanal ma. Cheikh Fall na ko ay murit. Mu ne ko ah Fall, man Amérique laa ci xam. Mu ne ko ah man ay murit. Daan ne ko xanaa xamoon ne yéen ñëpp ay sëriñ ngeen, dëgg dëgg taalibe sëñ Bamba bu ñuy dégg wolof. Waaye loolu nag sëriñ Abdou Aziz mii moo ko firndeel. Gis ngeen ñu bari ñim indi ci Sénégal, indi leen Touba, indi leen Cheikh Mouhamadou Mountakha. Lu mu xam ne sëñ Touba moom na ko walaal, mas na koo laal ci réew mi wala doon na ca dara, dana ko yóotu ba jot ci, ànd koog bokkam yu baax yi ak murit yi bëgg sëñ Touba. Kon su teewee ci sunu biir, du dem mukk te yëkkati wut bu doon ay kaddu sax sant ñu, waaye ay kaddu sant mbooloo mi lay wax, waaye ñaax ñu ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax lu ñuy def, ku ko xam xam ne lépp lu ñuy def ci wut kër sëñ Touba, taxawu ay barab yoo xam ne dañ fay mën a jàngal sunu tuut tànk yi, mën leen xamle sëñ kan mooy sëriñ bi. Luñ fiy def rek, ku ko xam moom xam ne moom nga koy defal. Ndax kër gi bu sottee, sunu bàyyi murit ñaa wax na ko léegi, dañ fiy jàngale di fi yar, waaye njàngaleem sëñ Touba ak yaru murit saadix dëgg-dëgg, ku ko xam xam way juróom wala sëriñ Basiru Baara moo nu waxoon maag sëñ Aliou Badara, mais nanu xanaa xamu leen na sama pas-pas ci Cheikh Ibra Fall, su ma santoon Mbàkke ab Baay Fall lay doon. Wallahi azim sa way jur waa ñu ko wax. Kon nag bu fi teewee sunu xol sedd na. Am na nag murit bu taxaw léegi wax ne Jaayante gi ñu doon jaayante ci kër gi, Cheikh Ibra Fall ak njabootam, buñ ci jiitalee sëñ Moustapha mi dina yóbbaale ñëpp. Waaye bi ma déggee ñu ne njabootu Cheikh Ibra Fall, damaa gis Baye Abbas nga jóge ne waaxu ñëw joxe ci jaayante gi. Loolu nag xam nga lu muy firndeel mooy ñi fi teew ñëpp njabootu Cheikh Ibra Fall lañ. Léeg-léeg nga toog ci jotaay sax ñu ne nañ waxtaan ak murid bu ñu fa waxtaan ak Baye Fall yi, mais loolu du ñaar. Tey koo xar xol bi fii Cheikh Ibra Fall nga ciy fekk. Damaa jàpp man ni ma ko yëgee mooy la Cheikh Ibra waxoon, li ma yeew ci nag yi ndénkaan ci gétti jàmbur, su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Cheikh Ibra nee na sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeelu, ñëpp Cheikh Ibra leen moom. Te loolu moom ki fi nekk Sëñ Tuubaa xam na ko. Te firnde li mooy fii ñu toog maag Sëñ Aline Badara bi ñuy door a yegsi ay côté 18 heures 19 heures yooyu jàpp 20 heures ci kanam, léegi mi ngi jug na ñaari yoon génn bàggante lu yàgg. Booba fekk na ñu jot ndigal fii ñu toog ci xalif général de Baye Fall, fii la ñu ndigal li fekk fii. Ndax sëñ bi moom buñ génnee ci biti it lépp lu mu war a tasaare ci murit yi day wax ñam nekkal na leen nañ nu ko wax noonu nu yaatal ko. Bu ku dugg jës bu murit di nga gis déclaration bu bees tàq boo xam ni Aline Badara moo ko dugal fii mu toog, te ci sëñ bi la bàyyi ko. Ngir lan mooy suba mboolem ku di Baye Fall, kuy njabootu Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi nee na dalaa soxla suba, ndax dafa am liggéey bu ko sëñ Muntaxa di liggéeyloo ci biir dëkk bi Touba. Te pourtant loolu li murit bi doon wax léegi lay feelu wax ne li sëñ Touba bëgg Cheikh Ibra mën na ko, te bu fi njabootam teewee kenn waru leen ciy jiitu. Loolu lay firndeel ne ku ne xam na ne démb dégg ngeen ne yëngu am na Touba. Te loolu bi sëñ Muntaxa di wax lu ci jumaa ji, defe naa lu mu gàtt gàtt boobu 1 heure du matin fii wala 2 heures du matin jot na. Ma bi may xool déclaré loolu, nañ ko wormaale sëñ Touba dëkk te dal nañ dal te wormaale ko sëñ Touba. Loolu ñëpp dégg nañ ko. Lu yitteel Seex Muhammadu Muntaxa la kàddu googu, moo tax waxtu woowu mu wax lu ko. Waaye lee ndax ku baax ki moom mi ngi woon njaareem depuis bañ waree rek ay fan yu ne nañ ca teg mu dem njaareem. Te fii ñu toll nii lu mu gàtt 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 ñi ko mag ci yoon yu bëriwul nag, ndax fi la ko Seex Ibra bàyyi, xam ngeen loolu. Waaw, sëñ am ni Moodu Mbend fi la ko Seex Ibra bàyyi. Kon xanaa ñi ko mag ci yoon yu bëriwul. Waaw, su toogee njaareem sëñ Muntaxa ne ko dama laa soxla léegi ci tàkkusaan gi, mu bàyyi koo njaareem ànd ak njabootum wujji sëñ Muntaxa. Kon li ko sëñ bi de lu ñor la. Loola nag lañ cay jàngewaat mooy lu sëñ Tuubaa bëgg rek Seex Ibra ko war a def. Loolu firnde la ci mbeddi Tuubaa yi ñu doon yaatal, loolu firnde la ci marché Ocass bi, loolu firnde la ci canal yi ñu doon kii, firnde la ci mbalem Tuubaa ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te daa yàgg lépp. Kon rek loolu lépp lañ cay jànge mooy lii ngeen di defal sëñ Tuubaa fii, kër gu seex sëñ Tuubaa amoon ci gannaaw bi mu demee ci tukki bi, te ñaari kër yi am nañ ci firnde moom lu ci nekk lu ma la nettali dama la maga ma ne Cheikh Ibra nee na ñaari kër yi moom firnde li mooy sëñ Tuubaa wàcc na ci. Lii ngeen di defal sëñ Tuubaa nii Cheikh Ibra Fall la ko daan defal sëriñ bi. Sëñ am ni Moodu Mbenn. Waaw, sëñ bi dafa wax ne, sëñ Moustapha dafa wax ne nañ daje, dafa bëgg ñu dajale, kon tudd nañ sëñ Amdi Moodu Mbend te mooy Cheikh Ibra Fall, ñu dajale addiyee Cheikh Ibra Fall mu dem ci moom. Ceey sëñ bëgg nga ñoo dimbali nag, daa bëgg sëñ bi de daa bëgg Cheikh Ibra mos ci li ñu yor. Loolu la sëñ bëgg. Sëñ bi daa bëgg Cheikh Ibra mos ci lu ñu yor. Sëñ bi dafa ñoo bëgg, sëñ bi de am na lu mu bëgg. Xanaa xamu na Cheikh Ibra kenn du ko audit. Sëñ bi bëgg nga ñoo dimbali de. Waaw, moom kenn du ko audit moom. Moom kay boo bëggee bari le mbaa nga sakkan le mbaa li nga yor rëcc fexeel. Waaw, sëñ bi nee ndigal li mooy na ñëpp jóg. Nee na daal daa bëgg lii ñuy dajale fii moom ci Cheikh Ibra Fall la jëm, moom mooy xalif général de Baye Fall. Ah, sëñ Abdou Aziz ñëw na. Waaw, sëñ Abdou Aziz ñëw na moom da way juróom bu baax wa sëriñ Bassirou Baara. Sëñ bi nee na na ñëpp ñëw. Ah, tubarkalla, sëñ Bamba Mbuum ñëw na. Lii moom ñuy dajale ci Cheikh Ibra Fall la jëm. Buñ demee Baye Abbas ne ko kat murid ya daje woon di waajal ko sëñ Touba ñoo la siyaaree lii Fall, nga ñaanal nu ba kër ga sotti la dañ bëggal sëñ Touba am. Sëñ Bamba Cuun, waaw. Aha, sëñ Ahmadou Bamba Mbuub, ah, mu ngi door a ñëw. Waa kay Cheikh Ibra Fall, aha, tubarkalla, jërëjëf. Waaw, lii ci Cheikh Ibra Fall la jëm.
Baye Abbas, lii nuy defal sëñ Touba fii ngir di ko wutal kër, damay nettali lu gàtt jox sëñ Abdou Aziz kàddu gi. Mooy seen maam Cheikh Ibra Fall la ko daan defal sëriñ bi. Waaw, dama lay wax ni mu demee. Mooy bi sëñ Touba demee ci tukki bi, dëkk bu am tefes mbaa gaar, Cheikh Ibra Fall jëndal na fa kër sëriñ bi ngir waajal ko ba fu sëñ Touba wàcce, fu mu mën a nekk ak lu mu gudd gudd, du tumuranke fu mu dugg.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall boo dig def yaam ñu fande. Cheikh Ibra Fall doonu réer dul la réer Fall. Cheikh Ibra jaam ñi yaay seen borom. La ilaha illallah Fall. Na ñëpp ñëw jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall Abori Jàll. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Fall noo ngi ñaan Fall, dolli ñaan Fall. Fall njaga yàlla na ñaan yépp nangu Fall.
Waa kay, jërëjëf. Fi may wàcce sama kàddu, daa am lu ma junj rek bëgg koo leeral. Waaw, dafa am lu ma junj bëgg koo leeral rek, bëgg a wàcce kàddu gi. Dama ne jërëjëf, addi ji dañuy soppi billet yu ndaw yi, dañ koy soppi yu mag. Da xam naa dana gën a sakkan itam, ndax ci Cheikh Ibra la jëm. Waaw, te xam ngeen ne Cheikh Ibra ngi waajal tabaski yi, te sëñ bi soññee na ci. Te nun liy sart ci nun mooy kenn du tëral am tabaskeem ci këram te joxul sëñ bi tabaskeem ba noppi. Waaw kay, jërëjëf. Cey soxna Jaara. Waaw, waaw kay, jërëjëf. Waaw Kumba. Cheikh Ibra bi sëñ bi nekkee ci tukki bi, dëkk bu am tefes mbaa gaar, Cheikh Ibra jëndal na fa kër sëriñ bi. Ndax booba Baye Ibrahima Thiam nee na, Cheikh Ibra nee na xam na ne tubaab bi bu ñuy delloo si sëriñ bi ca saxaar gi lañ koy jaarale mbaa ci bato bi, te bëgguñu wàcc ko fenn fu muy tumbaranke fu mu dugg. Bi nga xam ne gunge na sëñ bi ba sëñ bi dem ba mu ñëw, nga xam ne Ndar moom si sëñ Cheikh Ibra ko fa jiitu. Waaw, sëñ bi wàcc na ko 17 fan ci weeru gàmmu, du toom du soreek jamono ji at mi Cheikh Mouhamadul Fadal ñëwee jamono ca Daaru Salaam, wàcc yabal ko Ndar, boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Kamara. Cheikh Ibra ñëw dal Sindoodi ci maam As, fekk fa kilifa yu mag nag yu baax, mu jaxasoog ñoom, maam Njaaxa Siise, sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang, maam As Kamara, Alaaji Aman Njaay Maabey, sëñ Musaxir Mbay, Njaaxa Siise, sëñ ñoom ñëpp fa leen fekk. Alaaji Aman Njaay Maabey tudd naa ko léegi. Cheikh Ibra ñëw dëkk ak ñoom am ab diir, maam As na ko génnal Ndar, ñu séq dex gi, Cheikh Ibra dem Gendar sanc fa kër. Waaye bi nga xamante ne bii nag nekk na fa ba 1890 wala am ñu ne 91, loolu moom Cheikh Mouhamadul Aziz, sëñ Abdou Aziz moo ma ciy gën a indil ay firnde. At mi maamam ju baax ja ganee jamono ci Touba, sëriñ bi daal di koy wooluwaat. Cheikh Ibra ñëw Touba Sëriñ bi joxaat ko ngërëm, na ko gan gi ñëw indale na seen ngërëm, boole ko ñeent ñooñu. Cheikh Ibra nag daal di yeewi ko waat, delluwaat Ndar. Bi mu delluwaatee Ndar nag ba 1895, sëriñ bi fekk ko Ndar. Sëriñ bi ak Cheikh Ibra fekkante nañ Ndar, waaye bi nga xamante ne bi fekkante nañ Ndar, joxal ku baax ki Cheikh Moussa, joxal sëñ Moussa. Bi nga xamante ne bii sëriñ bi ñëw na Ndar, fekk Cheikh Ibra diggante boobu mi ngi bàggante diggante Tasineer Gànjul, ndax sëñ bi, ndax tubaab yee ko toxaloon foofu. Sëriñ bi bàyyi ñëw na Ndar ba bàyyi ko Ndar dem ci de Cheikh Ibra, maanaam sëriñ Cheikh Ibra jiitu ko Ndakaaru gunge ko, Cheikh Ibra dellusiwaat Ndar. Léegi nag bi nga xamante ni bii nag dem na nag, Cheikh Ibra nag tàmbali nag di gëstu, booba dellusiwaat na Ndar di gëstu mbirum sëriñ bi ak nan fan la sëriñ bi toll ci réew mi. Foofee sax fa la Cheikh Ibra njëkk a amee information, mi ngi njëkk a amee xibaar bi ci mooy bi nga xamante ne bii fekk nañ ko Tasineer ne ko dañuy sàkku ci boo ñu gañ fekk jàppale ci mairie bi bañ gañe, ñu indil la dossier yu leer yu lay xamal fu sa sang ba toll. Cheikh Ibra taxawu loola ye maag sëñ Aline Badara mi 23 heures ci ko sëñ Cheikh Ngona ñu sëñ Moustapha Sali ñuy toog di waxtaan, waxtaan wu neex la woon ko ñun ñett kenn ñeenteelum nag ba ci Mor Fall Fari ak Mor Fall Debbo, ñooñu ñoo doon campagne le tubaab bi ba mu gañe mairie bi, indil dossier yu xamal Cheikh Ibra Fall na ko ku tedd kaa ngi Gabon. Sëriñ bi door a bind lettre yónnee ko sëriñ Cheikh Ibra, bind lettre yónnee ko sëñ bi, sëñ bi tontu ko jox ko Abdoulaye Ndour mu indi ko. Ci la Cheikh Ibra njëkk xamee ci mbirum sëñ bi dara ci Gabon. Ba mu xamee loola nag ba noppi nag, ci la daal di nag tontuwaat bataaxel ba, waaye da ko jox doom ju ñuy wax sëriñ Falilou Fall, mu boole ko ku ñuy wax sëñ Ibrahima Basel, ñu yóbbu ko Gabon. Bi nga xamante ni bi nag commencé naa xam kon ne sëñ baa ngi toll ci barab sàngam, mi ngi lijjanti lu ko delloosi nag, mu commencé nag ko sancal ay kër nag. Xam ngeen rival mi ci Ndakaaru fi ñuy wax yàq jëf, xam nga mag ñi dañ ko tudd, xam nga mooy turi Ndakaaru yu njëkk ya, ay fiiñ bi jag ay ba gati pom ak xawma nan lañ koy waxee, yàq jëf. Foofu lañ ko njëkk a wutal kër. Cheikh Ibra Fall ñëw di ko sanc, laaj na fii nu mu tudd, ñu ne ko yàq jëf, mu ne nañ randu fu jëf di yàqu, Ibra Fall du fa dëkk. Ci la dooru dem sanc Lambinaas, mooy fii ñuy wax fi la palais bi nekk tey. Cheikh Ibra def fa daara ak kër ñu fay liggéey. Cheikh Ibra ñëw ba côté en face Madiaye Sall bi noonu, côté Bentali, mu wut fa suuf su yaatu, di commencé nag di génn nag di sancal sëriñ bi nag, dem Kébémer wutal ko fa kër, dem Ngumba Ngéewul wutal ko fa kër, ñëw Ndànd sancal ko foofu, dem Thiès ci côté semaine de fer bi sancal ko fa kër. En face garage Lat Joor la ko njëkk, stade Lat Joor la ko njëkk wutal kër, waaye boîte ya fa nekk ak fowukaay ya la na sëñ Mbay Loo nañ tuxu ndax fii gàndaxi Iblis def ma fay jege. Léegi nag ci la ko sëñ Ahmadou Baro Njegéen jox suuf soosu ci Madina Fall, mu sancal ko ku tedd ki. Mu jógee foofu dem Gordaaru Bayra, muy ay tool muy 1026 hectares. Cheikh Ibra Fall sanc ko di fa liggéeyal sëriñ bi, lu ñor mu yóbbul mag ñi sëñ bi dénkoon njaboot gi borom daaru. Ñu loolu gis ngeen sëñ Basiru bind ko ba tey. Cheikh Ibra nag continuer di sancal sëriñ bi nag, ñëw ba ci mairie Mbàkke bii tey kër Cheikh Ibra Fall la woon, maam Cheikh sanc ko. Waaye li tax ma wax ne la taxoon Cheikh Ibra Fall doon sanc kër yi am nañ ci firnde, mooy ñaari kër yi mu sëñ Tuubaa wàcc na fi. Benn mooy Ndakaaru, kër Cheikh Ibra Fall ci Lamina, sëñ bi wàcc na fi 11 novembre 1902. Bi sëñ bi wàccee, Cheikh Ibra yóbbu na ko ci këram googu. Bi ci des mooy kër gi ci Ngumba. Baye Ibrahima Thiam nee na keroog ba sëñ Tuubaa wàccee Ngumba, man mii la maam Cheikh jox caabi kër ga, maa ko ubbil ku tedd keroog. Comme nag Cheikh Ibra ko daan defal sëriñ bi ci jamono booba, tey jii sëriñ bi indi ñu fii ci réew mi, bu fi sëñ bi soxlaa kër ñoo ko war a defal. Waaye nag Cheikh Ibra daa waxoon ne, xam nga am nañu jaayante woon léegi, ñooñu ñëwaat jaayantewaat, desaat na yeneen i jaayante. Xam ngeen li tax jaayante yi di génn saa su ne muy génn? Xam nga mën nga ne jaayante woon naa, du ma jaayante waat. Xam nga li waral loolu? Seen maam Cheikh Ibra daa waxoon ne kenn di denc junni ci poos, ñu laaj nga jël téeméer joxe te na yéene woon naa junni. Waaw, Cheikh Ibra ne du yéene du fekk dara ci poos. Maam Cheikh ne yéene ne da nga jël junni ba joxe ba mu jeex, nga jël yéene gàcc ci junni ba. Moo tax li des ci poos yi faaw mu génn. Am na kenn ci kilifa yi sax, loolu moom xam naa waxtaanu biir ne, waaye mën nañ ko wax ci penc ndax damaa bëgg li fi ne génn rek. Dañ ko ne ndax loterie daa araam, mu ne bu ma xamee bii ngañ jënd ko, ponkal la de ci yoon wi. Ñu ne ko lot bu ma xamee bii ngañ jënd ko, nee na dërëm bi lewut mooy dërëm bi dégg ndigal Sëñ Tuubaa dafa ju ko. Waaw, dërëm boobu nee na moo lewul, dërëm bi dégg ndigal Sëñ Tuubaa te faju ko, nee na moo lewul.
Kon li ci poos yi sëñ bee ko moom nañ ko ko jox. Te Cheikh Ibra Fall nee na li leen Yàlla jox soo ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël. Nee na wërsëg wi ñu dajale ci banque yi, Cheikh Ibra nee na wër ay sëg la, nit bu faatoo ay bokk wër ko, ay jege ñaalem ñu wax lu baax ci yow ba ñaanal la, lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba képp nga moom, waaye la ñuy waaj a doon nu mat naa bàyyi xel. Maam Cheikh ne lu ñu ci jëf ñu yónnee la ko, ne li ngeen am tey ngeen ko rawale ba la ngeen fi jóge. Kon bàyyi fi nangami milliard wala nga bàyyi fi ay projet, bàyyi fi lu bari, ñu naan doon nañ woote ko sëñ Touba ca Belgique ca Anvers, mu wóor ne sab dërëm demu ca, loolu wóorul. Te ngeen xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ne ku ko ëppoon ñaata titre foncier laa fi wax fii, lim daa bay, ku ne xam na ne ca jamono yooyu Ndar lujum buñ mas a lekk Cheikh Ibrahima ko bay ci Tasine Gànjool. Ah, boutique yu bari yoo xam ne maam Cheikh bu xëyoon def nii ay loxoom, Sénégal ci crise lay nekk boobu. Li ëpp ci ay boutique, 50 boutique ku ko amoon Ndar kay ci jamono jooju, am fa lu ëpp 20 kër ay tasineer Gànjool la dugal Gendar ak Balakoos ay teen jigéen. Boo demoon ba fii may waxe yow tey jii, kër Cheikh Ibra Fall, kër sëñ Touba giñ jënd Ndar, nga xam ne mool yaa ko jënd ci Gendar, étage boobu ngay gis booy wàcc pont bi, xam nga mool yaa ko jëndal sëñ Touba. Sëñ Jiili Mbàkke, sëñ Bay Mbàkke jaaxal nee na ma biñ demee ci maire bi di defar kii di turu Cheikh Ibra Fall lañ ci fekk. Nee na keroog bi ñu ko indi si sëñ Muntaxa dane borom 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 alal jee delluwaat ci borom. Suuf soosu Cheikh Ibra ko moomoon, tàmbalee ko ci armeeli Caaka Njaay, min ngeen Ndar, armeeli Caaka Njaay bu ma xaal loo bépp Cheikh Ibra Fall ko moomoon. Tey école Cheikhou Touré boobu ngeen di gis moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fa la sëñ Fallou Fall ganee jamono, fa la sëñ Ablaye Fall Ndar ganee jamono, fa la maam Roqee Fall ganee jamono. Seen ndeye ngi dëkk ci ginnaaw Gendar, Fat Fall Wadd moo doon soxnaa Cheikh Ibra Fall su mag. Kon Cheikh Ibra Fall, parce que lu ëpp ci doom Ndar lañ ganee jamono, tasineer lu ëpp ci doomi Cheikh Ibra Fall laa la wax nag. Sëñ Mour Moussa Fall fa la ganee jamono, waaw. Sëñ Ablaye Fall Ndar fa la ganee jamono, sëñ Fallou Fall fa la ganee jamono, sëñ Ali Fall Mboor fa la ganee jamono, sëñ Assane Fall fa la ganee jamono, sëñ Modou Mbenda fa la ganee jamono, sëñ Abdou Sakkoor ak sëñ Mbacke Xari Diop ñoo fa gënewut jamono. Sëñ Mbacke Xari Diop 1904 la Ndand, sëñ Abdou Sakkoor 1908 am ñu nem 9 Thiès Madina Fall sa baay. Waaw, kon kay Cheikh Ibra dëkk na Ndar, lu ëpp ci njabootam fa lañ ganee jamono, fa lañ jànge itam. École Madrasar boobu ngay gis noonu, fa la sëñ Ablaye Fall Ndar jànge, fa la sëñ Fallou Fall jànge, fa la sëñ Assane Fall jànge, fa la sëñ Aliou Fall Mbawar jànge. Ponkali Ndar yu baree bare bari ba ci ma sorang sorang mi ngeen daan dégg, taalibe Cheikh Ibra Fall la woon. Cheikh Ibra ko gis ca Ndar ne ko ni nga yeewoo ak xam-xam bi na ci yow, doomi sëñ Bamba dana la soxla, boole ko sëñ Mourou Moussa Mbacké. Xanaa kon sa maama gore ku toll ne ma sorang, te tey jii ku amoon taalib boo xam ne milliardaire nga, barki Sëriñ Fallu loo mën a ñaan ni ko ñaan ngir bañ a génn kër gi, waaye doo ko boole keneen. Te xoolal sa maam ni mu def, gis ma sorang xam li ne ci moom, mu boole ko Cheikh Mourou Moussa Mbacké. Loola Cheikh Ibra bàyyiwu ko, njabootam bàyyiwuñ ko, ba bàyyi daam daraame mi nga xam ne xam-xam bi nekkoon ci moom ak sëñ Alim Badara waxtaan nañu ak moom lu bari, loo gis ci YouTube bi ñoo ko def ak moom, sëñ boobu ñu boole woon ak moom mu sëñ Fallu. Bàyyi Ablaye Daraame ko jur ca Njaareem, bàyyam ci bëkk néegi Cheikh Ibra Fall yi la bokkoon. Sëñ Mourou Moussa Fall ko jël jox ko sëñ Fallu mu nekk ak moom. Bàyyi daam moo nanu soxna maam say Fall mu doon sama ndey daara, ndey sëñ aboom sëñ Fallu. Waaw, kon Cheikh Ibra Fall lu baax lu ne sëñ bi la ko yéene, mais ndax duñ ko roy ci loolu nun luñ koy dencal, te xam ne li fi nekk nun moomuñu ko, sëñ bee ko moom, te xam ne denc du sëñ Tuubaa dara. Baye Abbas Dieye buñ ne lee maam Cheikh bi mu fi jógee 450 francs la fi ba ci xaalis, loolu du jaaxal ñëpp. Ana alal ja? 450 francs la fi Cheikh Ibra Fall bàyyi ci xaalis, 90 dërëm la fi ba. Te 450 yooyu ci bis ba la fa ñëw, bis bi mu wàcc liggéey, bis ni ki tey jii la seen maam Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, le 3 juin 1930. Waaw, ca Njaareem, bis ni ki tey jii, tey le 3 juin 1930 la seen maam Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, le 3 juin 1900 fi la ko ba 1930. Waaw, fi la bàyyi sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ak sëñ Modou Aminta ak sëñ Amdi mi ñëpp fi la leen bàyyi. Ñee 1918 lañ gën a jamono, sëñ Cheikh jëm 1925, te sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall sëñ Tuubaa leen dalal alxuraan ci njariñ, bañ noppee leen jox sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñu jóge fa dem Segere ke sëñ Ibrahima Mbaye. Te ñoom ñooñu ak Cheikh Anta Diop ñoo bokkoon benn bis bu leen sëñ Tuubaa dalee alxuraan ci njariñ. Cheikh Anta Diop, sëñ Modou Aminta, sëñ Cheikh Fall, benn bis bu leen sëñ Tuubaa dalee alxuraan ñoo ko bokk ci njariñ. Waaw, Cheikh Anta Diop, Cheikh Ibrahima yoroon ndeyam. Waaw, am na doom Cheikh Ibra am na ak waajuram tout tànk bu leer góor daa dundul.
Koo xam ne Cheikh Ibra ak mook Cheikh Anta Fa, mook Cheikh Anta Diop bokk ndey, Cheikh Ibra Fall lay bàyyam. Ah moom waaw, ba xam nga Baye Bass, maanaam gis nga ñooñu, gis nga ñi jaaxaloon, ñi fi jaaxaloon tubaab yëpp, Cheikh Ibra leen jommal. Xam nga li waral mënuñu koo jaay dara mooy bu dee ci nguur dañ koy jaay. Ba sunu bàyyi Bamba Mbuub wax na ko léegi, dammel dee calaw mooy maam fanweeri dammel ak ñett yi mas a falu ci Kajoor ñëpp maami Seera Fall lañ. Luñ ko mën a jaay ci nguur? Bu dee ci doomi soxna Seynabu Njaay ndeyam, njare njare ñëpp xam ne juróom-ñaari njare yëpp, njare Dakar ak njare Xorondoom ak njare Kër Saale ak njare Sayar ak njare goo ci dem tey taalu jàngu yaa nga fa. Waaye Cheikh Ibra daa gisul loolu. Waaw, ac jërëjëf. Waaw, nee na daa bëggoon ñu laaj àddiyee Cheikh Ibra Fall, sëti maam Cheikh Ibra Fall yi fi nekk. Waaw, waaye njare yi yëpp ngay tudd, njare yëpp ma lay wax, fa la maam Cheikh Ibrahima Fall bokk, fa la sëñ Darou Assane Ndiaye bokk, ponkal yooyu yëpp fa lañ bokk. Waaye Cheikh Ibra Fall daa gisut woon li ñuy wax ay yax bu rëy ak ay deret jooj, loolu Cheikh Ibra gisu ko. Ndax sëñ Cheikh Mbay Yaaram moo nu wax maag sëñ Aliou Badara, mais nanu bàyyam sëñ Yaaram Mbay day dox ci marché njëriñ bi, daje ku ne Ibra Fall du gor du jullit. Sëñ Yaaram duma ko duma yu metti. Mu dikkee maam Cheikh ne ko ay Yaaram lu xew? Mu ne ko daje ku wax lu doy war sa jëmmu ji. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko def na doo gor doo jullit. Mu ne ko Yaaram nga def ko nan? Sëñ Yaaram ne ko xanaa duma ko. Maam Cheikh ne ko tooñ nga ko doom, wax na dëgg ba pare nga duma ko. Sama ngor jox naa ko sëñ Bamba, sama jullit jox naa ko, ñaar yooyu wax doonuma ci dara. Ñaar yooyu muy wax doonuma ci dara. Sama ngor jox naa ko sëñ Bamba, sama jullit jox naa ko ko. Ñaar muy wax Yaaram doonuma ci dara. Moo tax Cheikh Ibra gisut woon ci li mu bokk moom, donte ne sax fi mu bokk gisu ko, waaye nag loola moo tax ba kenn mënu koo jaay dara. Moo tax mu jël aw yat dóor ca xolub jiiri joor ndee la ñi, parce que ñi nga fiy dégg ñëpp ci jamono boobu, ku ci joxul sa doom Cheikh Ibra Fall, jox nga ko sab jarbaat. Waaw, ku ci tuub ci sëñ Touba, am na ci ñooñ sax bi ñuy ñëw di tuub si, am na ci ñeñ jaar ci ay seex, du ma tudd seen tur, mais xam naa sëñ bi ba mu ko yëgee daf leen ko tere ne leen bu leen ko defati, bàyyi leen ak Ibra Fall mu leen attan. Xam naa buur bu mag bu jaar ci kenn ci seex yi ci yoonu murit, jébbalu ci moom, sëñ Touba ne ko bul ko defati, bàyyi ko Ibra Fall mu leen attan. Moo tax koro ba ñoxamboore màngara ñëwee ci njëriñ, sëñ Touba tudde ko Moodu Màngara ñoxamboore, di ko rootloo ay ndaa ci biir kër gi, di ko baleloo, mu indaale ñaari jigéenam, jël ñaar ñëpp, sëñ bi boole ko Cheikh Ibra Fall, mu dem jébbal ko maam Cheikh. Maam Cheikh dëkkoo kenn ki, jox kenn ki sëñ Modou Gueye ñaay. Xam ngeen kan la dëkkoo? Maam Soxna Fall Mbenda. Ñoxambooree ko jox Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra dëkkoo ko, ñu nekk ndànd. Sëñ Issa Dieng di ko gane si ndànd. Maam Soxna Fall Mbenda di berndeel sëñ Issa Dieng. Cheikh Ibra Fall di gane ci sëriñ Issa Dieng, lu dul ganaar bu ko sëñ Issa masaana defal ci këram, Fall rek Cheikh Ibra Fall la ko yónnee. Ñu jaxasoo ñoom ñaar. 1904 sëñ Modou Mbenda gane jamono, sa maam. Ñaar ñiy toog, sëñ Modou Mbenda ay seen maam. 1904 Cheikh Ibra Fall naa Soxna Fall Mbenda benn la waaye dana barkeel. Ah, sëñ Aline Badara nekkate barkeel ja yegsi nañ ca tey. Baye Bass, xam nga luy barkeel? Mooy sëñ am ni Modou Mbenda ay Cheikh Ibra Fall tey. Xanaa barkeel mën naa wees kër Cheikh Ibra Fall gépp toog ci gannaaw sëñ am ni Modou Mbenda. Kon la ko Cheikh Ibra waxoon na ko benn la waaye dana barkeel, tey yegsi nañ ci, ndax tey kam ca am moo jiite kër Cheikh Ibra Fall tey. Kooko naan def leen ñu def, mën a baleen ñu bàyyi tey. Moom la sëñ Muntaxa di déglu. Bu soxlaa dara danaan demal waxal ma sëñ am ni Modou Mbenda. Kooku la murid yi déglu, fu mu joxañ fa la. Te bàyyi leen ba suba ba déclaration bi jeex ba ngeen déggati Touba dara. Bàyyi leen ba suba ba lépp ba sëñ bi woote na ba pare, ba suba ba waxtaan wa jeex, ba ngaan ba xam di ngeen déggati yëngu Touba. Coow coow loo dégg Cheikh Ibra da caa doonagul dara, waaye saa bu ca doonee dara yëf yi jeex. Waaw waaw, ah waaw waaw, sëñ bi de moom, ah sëñ bi de, sëñ bi daal xam naa ne ah waaw waaw ma ngoog, waaw yàlla moom kay nañ ñaan yàlla lépp sedd rek. Waaye Touba gi nga xamante ni bi daal moom sama ma ko goroon moom bu subaa bu soobee boo déggee ñu ne ki fi nekk Cheikh Ibra Fall woon na njabootam ba lii la sëñ bi santaane, dama ne Baye Abbas dootoo déggati yow ci àddina loo naqari Touba yow, mbaa boo ko fa déggee ka ko def da koo nëbbu, waaye du feeñ mukk ci àddina. Jaar ci mbedd yi daw, jaar ci mbedd yi yuuxu, bu sëñ am ni Moodu Mbend waxee suba dootoo ko dégg barke Cheikh Ibra Fall. Waaw. Waaw, kon nag loolu lépp da nga cee xamee ne kon Cheikh Ibra yor li gën. Te Anamu mooy lu sëñ Touba mës a bëgg jàpp ne moom moo ko war a def. Kon nag murit yi fi nekk nañ xam ne ñi fi doon jaayante ñëpp dañoo jël seen alal joxe, jël seenu njaboot joxe, jël seen lépp joxe, dencuñu dara, bàyyiwuñ fi dara. Am na ñooñ àgg nañ ci seenu jaayante, dencuñu soxna, amuñu doom. Waaw, am na mag ñoo xam ci seenu jaayante, Baye Cerno Sall ca la bokk, Baye Mor Ndiaye tombu del ca la bokk, Baye Mor Ndiaye dànk ca la bokk. Waaw, ci seenu jaayante denc ñu soxna, bawuñu fi doom. Waaw, te jaayante gaa tax Seera Faal ne dem na wuti Yàlla doom. Lu waaye di taxawal ci àddina saay-saay mën na ko moom des Yàlla. Waaw, kon jaayante mag ñaa ko daa def. Kon tey suñ koy royee ci ñoom waruñoo desal dara, dañoo war a def na Cheikh Ibra Fall defoon. Mooy lan? Keroog bi soldaar si soxlaa taawam la jël joxe, mu dem des fi, mu yabal ka ca topp ñu bokk ndey ak baay. Xanaa kon kooka joxe léppam. Bi yoon wi soxlaa xaalis lu mën a doon, Cheikh Ibrahima noqi di joxe. Bi sëñ bi demee, sëñ Mourou Moussa Mbacké toog fi, lu sëñ Mourou Moustapha mas a joxañ, gis nga raay bii ak jumaa ji xam na Cheikh Ibra Fall. 1929 ba fin 1930 bi ñuy gas raay bi, raay bi xam na Cheikh Ibra Fall. Junniy nit ak 500 ya sëñ Mourou Moussa Mbacké laajoon murit yi, Cheikh Ibra Fall joxe 700 yi. Te bu ko mayoon, bu ko bàyyi woon, junniy nit yëpp ak 500 kër Cheikh Ibra Fall la ñuy bàyyi ko. Waaye sëñ Mourou Moussa gàntal loolu, na ko murit yi ku ne da nga ca am dara. Cheikh Ibra Fall la ko gas raay bi. Jumaay Njaaréem, xaalis ba ca njëkk a ñëw di gaal gu fees dell, Baye Moussa ñang ko la ko yanoo Cees ba Njaaréem. Sëñ Modou Xëyri Jaxate moom laa dégg mu wax ci làmmiñam ne mu sëñ am sëtu Jaxate mbooloom lu fa ne xam na lim ba nam toll, waaye gaal gu fees dell xaalis Cheikh Ibra Fall la ko indi keroog. Moussa ñang ko ak Masamba Njaay wàqi la ko Cheikh Ibra Fall yan ñu indi ko. Jumaay Tuubaa ji nga xam ne lu ci ëpp ci liggéey bi fekk na saam Seex dem na, waaye xamuñu ko ci man sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, lim ci def la kenn deful, nee ma lan la. 1945 Cheikh Modou Moussa Mbacké dafa dem ñibbi àjjana, sëñ Fallu toog na miraas naa sama bopp def ci jumaa ji, na ñëpp def ni man, wutal koy tool. Taawu Seex yëpp toog, taawu Seex yëpp, sëñ Modou Moussa Fall ubbi carnet teg li ngeen doon def léegi, na nañ sasoo, ku ne na tebbiw sas. Koroog sëñ Modou Mamoun Mbacké moom maam Seex Anta moo jëkk sasoo 500 000 ci jotaay bi, gaa yi tiit na xanaa kii xamul 100 000, waaye gaynde la joxe na ko sëñ Modou Mamoun 500 000. Bañ noppee Cheikh Moustapha Fall ub carnet bi, am ko ko joxoñ ci seex yi na ko yow loo sasoo, yow saa bu ñu waxee nga tebbiw sas, yow na an saw sas. Sëñ Modou Moustapha Fall jël loxoom dóor ci carnet bi na sasoo naa jumaa ji, fekk jumaa jaa ngi fi du ma am dara. Lem njëkk a def lu kenn mës a gis ci nopp, xam lan la? Mooy dem tayle nit ak noppam, tayle nit ca Touba Fall, kenn ci magi taalibe yi la dem tayle ci boutique, jël marchandise mi jox sëñ Fallu bàyyi ko ci boutique ba. Ñuy waxati mu jël sëñ Cheikh Jëmmu Fall, ñëpp xam nañ ko, xalifa général de Baye Fall, 15 at la fi toog, jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Jël sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak sëñ Cheikhouna Fall ak mag ñëpp jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Sëñ Thierno Mbacke gelongal moo ma ne ba may xam sëñ Cheikh Jëmmu booba tànki neen la def ci jumaa ji, ñu koy wax Cheikh Jumaa, tànki neen ci jumaa ji ñu koy wax Cheikh Jumaa, du sori dàll, mu doon jëriñu jumaa ji. Booba laa xam sëñ Cheikh Jëmmu, booba bàyyi ma ngi Cheikh Moudou Moustapha Fall, te 50 la sëñ Moustapha Fall jóge 1950. Kon jumaa ji xam na Cheikh Ibra Fall bu baax, xam na sëñ Moudou Moustapha Fall. Moo tax keroog bi sëñ Fallu ne ku xam nu ma koy tuddee, xel yi dem ci ku ne mun a Lamp Fall a ngi nii Cheikh Ibra Fall. Moo tax bu jaayante jógee man sama xel day dem ca la woon ca démb. Jërëjëf. Ñu xam ne waar wii ñu nekk boobu ba léegi maa ngi dégg jigéen ñi, ñii 1000 euros, ñii 500 euros, ñii 200 euros, jigéen ñi. Waaye na góor Yàlla yi, waaye lu tax yoon wi baaxoo fu ñu waxee ñu ne bu ñuy joxe jigéen ñee ci man, kàddu googu li ma koy dégg bari na trop. Ndax maag sëñ Aline Badara mii lil ke sëñ Touba gi ñuy jënd noonu lil ca jaayante ga bis ni ki di samedi bee jàll.
Ilaha illallah Maam Cheikh Ibra Fall nu la góor deeti dabe. Na ñëpp ñëw si kër waaye ñu màggal Cheikh Ibra gannaaw tey la anniversaire bi daal, na ñëpp ñëw barki Serigne Touba.
La ilaha illallah, Imam Cheikh Ibra Fall nu la góor deeti dabe. Illallah, Maam Cheikh Ibra Fall nu la góor deeti da. La ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra nu la góor deeti dabe. Illallah, illallah, Maam Cheikh Ibra. Murito la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra Fall nu la góor deeti dabe.
Illallah, Maam
Cheikh Ibra Fall nu la góor deeti. Baay Fall, la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibra nu la góor deeti dabe.
Illallah, Maam Seera
Nu la góor deeti dabe.
Ah, tubaarkàlla Mbàkke, dañ doon wàcce kàddu yi, ndax sëñ bi kat moom mënta dem te soññuñu, ndax murit yi moom bëgg nañ ku leen soññ lool, ndax seen yéene jëpp mooy liggéeyal sëriñ bi. Te boo fi teewee, jëmmi Sëriñ Touba teew na ci jotaay bi, ndax ku xam sa wayjur wa xam ne lépp sëriñ bi la woon, te ak taalibe dañ ko jànge ci jëmmam jooju. Yàlla xam na ne day maag sëñ Aline Badara mii mën nañoo seede ci moom loo xam ne booba day suuf sedd na guy te kenn mënut a nettali loolu ku dut moom sëñ Bassirou Bara moo la ko mën a wax ak man ak sëñ Aline Badara. Du ma tudd kenn nag, tu kilifa gu mag la ci nguur gi, kilifa gu mag ci nguur gi, yor xaalis bu bari, valise la yor. Ñu fekk sëñ bi far 22 heures, 23 heures, ndeysaan daf ñu daan woolu, dañ naan mu ne na ngeen fi ñëw bu guddee, man du ma fatu, du ma teel a fatu. Ñëw nañ fi 23 heures ci kaw, barki Serigne Touba. Biñ dikkee dajeeg am kuñ dajeel, ñu xàmmi ko ma sëñ Aline Badara, fekk mu génn ci moom ba mu ne wax ñu ne ñu xam gis ngeen kooku ngeen dajeel, maanaam mu ne ma moom kat dafay ñëwoon ne daa sàkku ma am kàddu yu ma yëkkati ci réew meeg nangam, waaye dama ko xamal ne ko nag kàddu genn la fi te Cheikh Sidi Mokhtar a ko yor. Barki Serigne Touba, waxtu woowu maag sëñ Aline Badara mais ñu dajeeg moom, te kii ñu xam na nun ki mu doon. Te lii may wax nii booba suuf sedd na, booba kër gi day menum Demba lañ fa fekk, bëkk néeg ba Demba. Waaw, sëñ bi di waxtaan ak ñun ci Cheikh Ibra, waxtu wu ne la nu daan woolu way juróom, nga xam ne kon kooku mat sëkk sëñ Touba. Waaw, kon nag Mbàkke, jëmmam ji rek lañ lay xoole. Te it waxuma la fii ci réew mi, waaye fële ca PA yi day di Géejawaay, xam nañ sa jëmm ji bu baax a baax. Li ngay liggéeyal sëñ Touba day, waxuma la fii ci réew mi, waaye ma ngi ko tàmbalee ci biir këram, ci këram, ci koñam, mbooleem ku fa nekk, tarixa boo mën a bokk, moo xam ngay tiijaan, moo xam ngay catholique, moo xam ngay koo mën a doon, barki Cheikh Ibra Fall nangul nga sëñ Abdou Aziz mi, ndax la tax mooy gis aw doxinam ak naw goo ko naw, nga xam ne xeebul kenn, kenn ku ci nekk jox na la sab cër, ba pare na la nañ ànd defar liñ bokk. Tey PA yi nu mu mel, barki Cheikh Ibra Fall jëmmam jee tax, ndax man fa la dëkk, maa ngi dëkk ci kaw tali bi, waaye dama koy dunde noo xamante ni bii, billaahi wallaahi wa taala, du ma ko mosuma ko sax wax, waaye dama koy leeral sëñ Aline Badara ak i ñooñam. Dama ko bëgg barki Cheikh Ibra Fall, ndax xam pas-pasam, xam pëseefam, xam ak bëgg.